Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëye mbirum Fulbert Sambou ak Didier Badji. Yéen cabinet ñoom ñaar ñi le daanaka réer la ñu def ba léegi. Ndem si Yàlla Fulbert Sambou la ñu mujjee gis néewam, waaye nag Didier Badji ay mbokkam munaguñ ko teg bët, doon lu jaaxal lool. Jege ñaale ya janoo nañu ak taskatu xibaar yi démb seen ñaxtu ci Walf Quotidien ne bëgg nañu yoon def liggéeyam ci bile mbir nga xamante ne def leen a ëlëm. Bokk na ci tamit ne ñaawlu nañu tekk tekkaaral bi nguur gi def ci dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ba léegi nguur gi jéemagu ca lenn, enquête baak na muy doxeek la ca xew yépp xamaguñ ca lenn, dàquñu sax ba yëf yi ñu amalaat ñaxtu geneen ndax bëgg nañu yoon gindi leen ca na mu gën a gaawee. Gindeeku amatina ci wàllub accident goge amoon ca yoonub Kaffrine ca 6 kilo. Yéene cabinet limu doomi aadama ya ca faatu lim nga yokku na, léegi toll na ci 41 doomi aadama yoo xamante ne faatu nañ ci accident goge, ñaari wotop bus ya fa mbëkkante ca 6 kilo. Yéene kabi di Le Peuple Quotidien ne nattu goge fuñ ko natt weesu na ko. Bokk na ci sax jee yi faral di am ci mim réew yokkootina ab camion goo xam ne dafa daw ba saaraan ca Yoff. Bokk na ci tamit la xew ca Kaolack, ab élève gu toll ci 16 at ma ñu fekk mu lab te àndut ak bakkan. Yéen bi moo ñu ko yeggee. Yéen bi di Le Quotidien des ak ñun ci wàllu transport ak dogal yi nga xamante ne nguur gi jël na ko ngir fexe ba indi kaaraange ci tali bi. Juróom-ñaari dogal a ngi ni dañ ko jëfee ci alxamisu tey ji, bu ñu sukkandikoo ci la tukkee ci ndaje conseil des ministres gañ ca doon amal. Yéene bi di Le Soleil ne yooyu le dogal nguur gi bëgg ca yox yoxi benn yoon. Lu jëm ci dogal yooyee, njiitu réew Macky Sall soññu na ci nguur gi ngir mu mun caa taxaw. Yéene bi taxaw ca yoonu Kaffrine, lu toll ci 41 doomi aadama ñoo ca faatu. Yéene bi xëy duñu ko leeralal. Le Mandat di ñu leeralal ne ku yaboo sentu grève générale ci wàllu transport bu Sénégal. Transporteurs yi tàmbale nañu ñaxtu, am na ci dogal yoo xamante ne ànduñ ci, ne xel xalaatul ñu mun ko jëfee. Le Mandat gis ne te moo ne de Sénégal munoon na roy ci Abidjan ci wàllu doxalin ci wàllu transport gafa nekk nañ koy saytoo ba daanaka lu bari ci accident du fa am. Yéene kaabi di Réew mi Quotidien li am ci Sénégal tàmbale na ëppi loxo, bakkan yaa ngi rot ci tali bi. Accident ga am ca Kaffrine firnde la ci. Yéene cabinet bu ñu defu ndànk jàppante mun naa dox ci diggante nguur geek kuréelu syndicat yi boot chauffeur sek transporteur yi ne du ñu jëfe yenn dogal yi ndax diisoog waxtaan ga ca war a am daanaka gisuñu ko ca, te buñ ko jëfee mun naa nërmel seen koom-koom. Yéene bi di L'Exclusif xëy waxtaan ak Abdoulaye Xuma, ingénieur la ci wàllu transport, ma ngay joxe xalaatam ca la xew ca Kaffrine. Accident googe bu ñu jël lépp sipp ko ki nga xamante mooy Mansour Faye, deful yegul tinul. Bokk na ci ne buñ ci laxas mukk politique saay bu accident amee, ndax bari na lay sooke accident yi dawalin gekk xel ga ñuy daw ñoom borom woto yi, ak itamit fa ñuy doublé te war ñu fa doublé, woto yi galan yoon yi. Bokk na ci ñàkk sàmmonte code de la route ak melokaanu tali yi, fa la bakkan yi yu bari di rote ci accident. Yéen kabi di L'Observateur ne bu weesoo accident yeeg la fay xew ci tali bi, am na leneen lu xew ci bërëb bu fajukaay yi fu mel ni Dalal Jàmm. Jàmm amatul ci googule hôpital, lu toll ci 76 doomi aadama ñoo ca ñàkk seen bakkan ndax panub scanner ca googule bërëb bu fajukaay. Ay weer a ngi ni mbir ya munta dox. Yéen cabinet lu toll ci 500 malade ci di dund ak cancer seen bakkan a ngi ci xottu gerte ci googule bërëbu fajukaay. Yéen cabinet di Turbine ne njëg ya yokkootina, carburant beeg courant bi yokkootina, ba tax na njiitu réew Macky Sall ne ci tànk dogali góorgóorlu yi, ndax daanaka réew mi fépp a tar, fépp ay metti, askan waa ngi joytu yokkute gi am ci njëgu dundu gi bi de yoon courant beeg li nga xam ne mooy carburant bi yokkooti di sat gann ci ndoddu askan wi. Yéen kaabi di Sud Quotidien ne askanu Sénégal ña ngay waxtaane élection présidentielle yu 2024, ndax dina ci doon candidat am déet moom njiitu réew mi Macky Sall. Professeur Kader Boy ma ngi koy dànkafu ne bokk na ci sax na moytandiku coow li tàmbale nuyoo si ci troisième mandat, te itamit soorale jàmm réew mi lu mu war a sàmm la moom njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaabi di Direct News ne coppite tàmbale na am ca kër gi di Poste. Mouhamed Diaité ma ko jiite bëgg na ko joyantiwaat. Yéen cabinet ngir Liggéeykat ya bokk na ci troisième 13e mois bi dañ ko jot ci 15 fan ci weeru janvier gi ñu ne. Bokk na ci lañ leen ameloon ci wàllu payoor. Liggéeykat ya ne ca poste jot nañ ko, bëgg nañu léegi poste méngoog jamono. Mu ngi ci yéen kaabi di Direct News. Yéen kaabi di Suñu Lamb xëy dalal Modou Lo ma ne ci États-Unis, wax nag amateur yi, xamal leen ne duma xaar mbër ci jamono ji, ku ñëw baax na. Bu ñu sukkandiko ci Modou Lo, Direct News ne kawteef am na. Kunkaane njabarkat bi, yoon daan na ko 6 weeru kaso yu muy tëdd ak alamaan gu toll ci 4 million. Yéen cabinet daa am ku mu doon jëflanteel, bëgg ca itamit jëlee koppar waaja 7 million la ko jox. Kunkaane digoon ko ne dina la ci defal ay million million, su ko defee sa koom mun a yokk, te loole mujj ta sotti. Kunkaane mi fi dige woon ne dina xar géej gi, mujjee na ndungu siin. Bu ñu sukkandikoo ci Direct News. Yem ak fu ñu jeexale xeetu yéenekaay yi ci suba si, tënk la woon. Incha Allah daan leen ko jukkil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Seydina Omar Ba, maa ngi lay nuyu.